صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk ñuy teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Rafal ji toog di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Nu koy ñaanal Yàlla sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram te kattanal ko, dooleel ko ba liggéey yi jóge ci sëñ Touba jëm ci moom, waxtu wu ne mu koy jekku di ko jëf na ko sëriñ bi bëggee. Fas yéene jottali nag ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha, jëwriñam ja jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy moom mii nga xam ne moo toog di sëriñ Amdi Fall, jaar ci Cheikh Modou Bachir mi nga xam ne moo yor kàddu Cheikh Modou Mountakha. Sëriñ bi wax ni Cheikh Modou Mountakha day yable na fi moom démb ay ndaw ci guddi, xamal ko ne ko dafa bëggoon fii di jëmmi marché Ocass, muy mbedd moom yi nga xam ne moom la ñuy wax mbeddum 28 mètres, mbeddum 28 mètres, mu tàmbalee foofu yi ñuy wax station essence bi dem ba génn marché bi. Sëriñ bi da ko jox ndigalul mu leeral ko, mooy lépp lu bokkut ci 28 mètres yi rek ñu jëlee ko fa, lépp lu ne ci kaw 28 mètres yi loolee ñu jëlee ko fa ba mbedd mi leer naññ. Ak kenn ku ne xam na ne lii fi xew bëkk démb rek, loolu wone na ni foofu bërëb boobu fu war a yaatu la, te it murid yi dong nga ko war a def. Loolu nag Cheikh Rafal rek ko ci doy, moo tax mu liggéeyloo ko Cheikh Rafal. Sëriñ bi waxit ni bu nu bàyyi ko ci liggéey boobu it bu àggee, wax na ni ñu jëm ci corniche bi, muy corniche bu njëkk bi. Corniche bu njëkk bi dafa wax li dale ci poste contrôle bii, ñu wër ba Madiana, wër ba Gédé, wëri ko ba corniche su Daara Jolof, del siwaat ba Ndaamaatu, ba nuy egsiwaat poste contrôle. Sëriñ bi jot na ndigal ci Cheikh Modou Mountakha, lépp loo xam ne nii mi ngi ci kaw yoon wi, li wet ñaari wet yi nga xam ne ñoo séq tali bi, lépp lu ci nekk sëriñ Mountakha jox na ndigal sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Fall ngir foofaat ñu leeral ko ba mu leer nañ ñi. Kon nag ndigal jib na, ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko sëñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, jëm ci murit yépp nag. Képp koo xam ne kii rek yaa ngi jëfe ndigal, képp koo xam ne ba nga sukkee di joxe sa bopp yaa waxoon ci say kàddu ne loo ma digal dinaa ko def, waaye loo ma tere dinaa ko bàyyi. Ndigal nag ñëw na jóge ci kam war a jóge muy sëñ Touba, waaye jëm ci kim war a jëm nag muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy liggéey bu màgg, liggéey bu kawe, liggéey boo xam ne sëñ Touba rek lañ koy liggéeyal. Waaye nag Cheikh Modou Mountakha wax ni loolu day Cheikh Rafal rek moo ko ci doy. Kon nag nun nu xam ne Baye Fall yi fu nu mën a ne, ndigal jib na jóge sëñ Touba ñëw, te ndigal moom jëfe rek la, noonu la ko sëriñ bi waxee. Sëriñ bi wax ne Cheikh Modou Mountakha jàppal na ko bis muy alti ajjuma ji nga xam ne moom la ñu jëm, bu dellusee ba dellusiwaat, maanaam bu nu màggalee màggalu Kazu Rajab ba bis bi dellusi, incha allahu fas na yéene ànd ak mboolem njabootug Cheikh Rafal ak képp ku nangu ndigal, ñu ànd jëfe ndigal loolu yi nga xam ne moo jóge mooy ndigalu Cheikh Modou Mountakha, mooy nu leeral bërëb yooyu nga xam ne moom la ñu tudd léegi, muy jëmmi marché bi, mbedd mi nga xam ne moo jógee 28 dem ba traversé marché bi ba jàll, ak mbedd yi nga xam ne yépp nag ay mbedd yu si soqi koo la yii jëm gànnaar ak Saalum. Mbedd mu si nekk rek lu fa nekk te bukk sa loolee dees koy dindi, bu fekkee ni ña ko fa def dindi wuñ ko laataa mbooloo mi di agsi. Kon sëriñ bi di soññi ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, muy njabootug sëñ Touba gi, ndax dëkk bi ku fi ne njabootug sëñ Touba nga. Ñi fi ñëw ñëpp la sëñ Abdou Lahad waxoon rek, ku xeluwut ñëw da nga xelu ñëw. Ñi fi nekk nag danoo xelu ñëw, loolu la ndimbal la loo xam ne ëppalee nañ ko képp ku ko amut. Kon nag ndimbal loolu yi niñ ciy sant Yàlla sunu borom mooy dundal ko. Dundal gi nag mooy nangu ndigal li sëriñ bi, li sëriñ bi bëgg, bu nu ko xamee ak bu nu ko xamut, mooy si la sunu njariñ nekk tey ak ëllëg, si la sunu defaru nekk tey ak ëllëg. Kon sëriñ bi dafa bëgg ku am foofa bërëb Wala nga am fa ay loo xam ne ay jumtuwaay la, wala nga am fa loo xam ne ay bagage la yoo xam ne bëggoo mu yàqu. Sëriñ baa ngi sàkku bala nu faa egsi ñu jëfe ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Kenn ku ne la nga fa am nga dindi ko ba mu leer nañ, ba mu set wicc. Kenn ku ne nag xam na ni lay fay yoon la fa jaadu, kenn ku ne xam na ko. Ku tege ci kaw yoon wi, xam nga ne yaa ngi ci yoon wi. Ku jël lu ëpp ci li nga war a jël, xam nga ne jël nga lu ëpp. Ku karole wala nga def trottoir ba mu jéggi ba mu àgg sa tëli ba, xam nga ne jël nga loo moomut. Sëriñ bi nag sàkku na képp koo xam ne am nga fa cantine, mbaa nga am fa magasin, mbaa nga am fa place taabal, mbaa leen lu mën a doon, sëriñ baa ngi sàkku loolee balaa ajjuma joow ji nga xam ne moom la ñu tudd, nga jël ko ba mu jëlee ko fa, ngir bu nu egsee fas nañ yéenee jëfe ndigalu Cheikh Modou Mountakha li, muy leeral mbedd mi ba mu leer nañ ñi, leeral it mbedd yi nga xam ne ñoo féete Saloum ak Gànnaar, muy voie latérale yi. Ñoom it des na ko leeral ba nga xam ne marché bi daal egsi fi dina doon lu jàppandi si wet goo jóge rek. Ni nga xam ne noonu lañ ko saytoo woon sa njalbeen ga, wet goo jógee di nga mën a tàbbi si biir marché bi te doo am benn gàllankoor. Su boobaa nag kenn ku ne dana daal di natt si am xelam lii nu sëriñ bi faggul lan la nu jural, njariñ li mu ju jural ak tawféex gi mu nu indil. Boobaa kenn du ko nettali kenn, kenn ku ne yaa koy xamal sa bopp. Jëfe ndigalu sëriñ bi si la suñu defaru ne, si la suñu njariñ ne, si la suñu texe ne, si la suñu wërsëg ak suñuy xéewal lépp si jëfe si ndigalu Sëñ Tuubaa rek si la ne. Kon sëriñ bi mi ngi soññi ñëpp nag ñu delloo si waat seen xel si loolee, xam ne jëfe ndigali Sëñ Tuubaa yi moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Ndax Sëñ Tuubaa la nu jaayanteel, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg dara génnu si Sëñ Tuubaa. Sunu yëngut ak sunu dal, sunu tey ak sunu gannaaw bakkan, amuñu lenn lu nu yaakaar lu dul Sëñ Tuubaa. Kon nag koo kii nu yaakaar nag moom moo santaane, te waxtu wu ne li nu diggee ak moom mooy lu mu nu digal nu def ko, waaye lu mu nu tere nu bàyyi ko. Kon ndigal li sëriñ baa ngi sàkku si mbooleem ku dib taalibe te nekk sa bërëb boobee, nga am si yitte ju mat sëkk, mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bëggee. Suñ sa àggee ñun ñëpp nu àndandoo jëfe ndigalu sëriñ bi. Suñ noppee nag taal toog dékk ko suñuy loxo mu ñaanal nu, xam ne lépp lu mu def rek moo gën lu mu defut. Kon loolu ñëpp xam ko. Incha allahu lu weesu tey jii dees na tàmbali di ko yaatal yëgle bi ba képp koo xam ne kii am nga bërëb, bu dee si biir marché bi la, wala képp koo xam ne yaa ngi si kaw corniche bi, li wër corniche bu njëkk bii, te nga xam ne jël nga si loo xam ne bokkul ak la nga moom, ah, nga yëg ko ba kenn du ne yëguma ko woon. Su ko defee sëriñ bi nag la ko gënal mooy bala noo àgg sa bis boobee, kenn ku ne la nga sa am te mën koo dindi te jaarul si yoon nga dindi ko, ba bu nu agsee du nu fa fekk lenn loo xam ne lu nuy gàllankoor la. Sëñ baa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant Cheikh Modou Mountakha si ndigal lii nga xam ne moom la ko joxaan nag, te xam ne ndigal dong moo nuy jariñ. Di ñaan yàlla nañ ci tàbbi ak jàmm te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, ñun ñëpp ñu am tawféex. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.